اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Noo ngi sant Yàlla di julli di salmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam, di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg dotti ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa konam bi. Di nuyu mbokk yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëw ak yéen ci assalaatul ibrahimiya, muy salaatu gu am solo goo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Ndax keroog bu suñ borom wàccee inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, saxaaba yi dañ ko wax ne ko yow yonent bi Yàlla bi, xam nañ nu ñu lay nuyoo, waaye julli gi nag lañ xamul nu ñu koy defee ci yow. Ci leen Yàlla, ci leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale assalaatul ibrahimiya. Moom nag bari na ay Seex, waaye bii nii bokk na ci yi ca gën a mat, bokk na ci yi ca gën a mat. Allahuma salli ala ba nim jeexee rek. Nga xam ne ñëw na ci ay ahadis yu wér, Malik nett la ko, Buxaari nett la ko, Muslim nett la ko, Abu Daawud nett la ko, Tirmisi yu nett la ko, An-Nasaa'i yu nett la ko. Kon bii nii ci Seex yi gën a mag la bokk, moom salaatul ibrahima gi bari njariñ lool. Bu ñu demee ci Xuratul Ayni sax sëriñ Soxna bu indi na ko fa: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Mu wax ne googu julli moo gën a mat ci xeeti julli yi, moo tax ñu def ko ci ñaareelu taaya. Ku ko wax yonent bi dana la rammu, ku ko wax yonent bi dana la rammu. Kon salaatul ibrahimiya mi ngi noonu, salaatu gu am solo la, salaatu goo xam ne mooy salaatu gi gën ci salaatu yi. Tey bu nit waatoon wax ne giñ ne damay julli ci yonent bi salaatu gi gën a mat, su jullee ci salaatu gi, salaatul ibrahima gi wàcc na, kon kafaara du ko ci fekk. Salaatul ibrahima mi ngi noonu, salaatu nag gu bari njariñ la, salaatu gu bari ngëneel la, salaatu gu bari leer la. Kon allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Ali sayyidina Muhammad kama sallayta ala sayyidina Ibrahim wa ala Ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala Ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidun majidun. Mi ngi noonu, salaatu gu am doro la. Bii sëñ bi bind nii, boo ko xoolee ay arafam, boo jëlee araf yëpp jël sàdd yi, da lay jox 198 araf, téeméeri araf ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett moom la. Te xam nga 198 mooy allahu, ñetti allahu la. 66 fois 3 moo lay jox ñetti allahu. Kon limub ay arafam ñetti allahu la. 66 fois 3 égale 198. Secret nag bu gaaw ci aajo, bu gaaw ci wërsëg, bu gaaw ci dindi xat-xat am na ci. Am na ci kayfiya bu doy waar bu yéeme. Xusooha mini kafaida, xusooha mini. Gis nga képp kuy saxal saa yoo jullee ba noppi nga zikkar Allah limub xarafi assalaatul ibrahimiya muy 198 bii sëñ Abdou Samad indi, nga def ko 198 Allah wala yaa Allah. Bu ko defee limub xarafi salaatu yi nga koy def. Boo noppee jël salaatu gi Def ko limub Allah 66. Ku ko saxal julli gu jot nii da nga gis ci ubbeeku, ci wërsëg, ci mucc, ci faju aajo loo xam ne dañ la yéem. Xuduha minni li wajhillahi tabaraka wa taala. Nga xam ne da ngay sikkar Allah limub xarafi salaatul ibrahima gii. Soo noppee salaatul ibrahima gi nga sikkar ko limub ismu zaat te mooy 66. Lu am solo la, mi ngi noonu. Kon salaatul ibrahima dafay dox ci Allah, ndax limub ay xarafam ñetti allahu la. Te boo xoolee dafa am solo. Limub ay baatam nii ko sëñ Abdou Samad indee 40 baat la. Te xam ngeen limub 40 dafa am solo. Wala ma balaqa asudduhu wa sawa aataynaahu. Waaw, kon baatub asudduhu googu am na ñuy wax ne 40 at la. Kon nombre 40 dafa bokk ci nombre capital yi, nombre yi am solo yi. Nga sax boo jëlee limub araf yi ak limub baat yi boo leen boole dalay jox 238. Salaatul ibrahima gi sëriñ Abdou Samad bind, limub ay xarafam boo jëlee lim yépp ak sàdd yi dalay jox 198. Limub ay baatam dalay jox 40. 198 plus 40 moo lay jox 238. Gis nga 238 nag, boo jëlee tur Yàlla bii di Wahaabu, mayewaa kon bi le donateur, nga multiplier ko fukki yoon ak juróom-ñaar. Fukki yoon ak juróom-ñaar nag li set nombre bu am solo la, ndax rakkaa yi ñuy julli ci julli farata ci bis bi di set la: ñaar yu suba, ñeent yu tusbaar, ñeent yu takkusaan, ñett yu timis, ñeent yu gee, ma jox la di set. Kon am na solo. Wala nga jël 7, nombre 7. Xam ngeen ne nombre 7 nombre bu am solo la, nombre bu capital la, nombre bu am njëriñ la. Yaakaar naa waxtaan bi ma def fan yi rek ci numéro 7, am ku ma ci doon laaj ci numéro 7, ku ko déglu da nga xam ahamiya bi numéro 7 am. Boo ko multiplier par 34 moo lay jox 238. Kon salaatul ibrahimiya mi ngi noonu, ci salaatu yi gën la bokk, ndax mooy salaatu gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko jàngale. Te xam nga ne moom buy jàngale li gën a mat, li ëpp njariñ lay indi, li ëpp njariñ, li gën a mat moom lay indi. Moo tax salaatu ibrahima gi ci salaatu yi gën a mag la bokk. Bii nga xam ne moom la ñu indi tey ci salaatu yi gën a mag la bokk. Boo ñëwee ci hadis bi nag, day ñëw bi dooni laf si siyaada, baatu sayyidina gi nekku ci. Waaye imaamu Samsu ar-Ramli, boo demee ci sarxul minhaj, minhaj al afdal, minhaj nee na al afdalu al ityaan bi laf si siyaada, ne li gën daal nga indi ci baatub siyaada googu, ndax indi nga li rot, waaye indi nga li nga xam ne moo gën a tegginu ak sunu digganteeg yonent bi. Mu ne xadisu nag laata sayyidooni fi salaat, nee na xadis boobu baatil la, laa asalahu, loolu la borom sarxul minhaj wax. Ba tey sax baxadul mutaaxiril xufaas ñoom itam ñoo wax ne xadis boobu xadis bu wérul la. Al imam ibn Ahmad Ibnu Hajar, bu ñu demee ci al jawharu munazam, nee na salaatu ala nabi gi nga doole ci baatu sayidna laa baxsa bihi, bal hiya al adabu fi xaqihi sallallahu alayhi wa sallam walaw fi salaati ay alfarida. Ne indi ko daal moo gën a tegginu ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, doonte ci jullik farata la. Kon julli kayfiye bi mooy kayfiye bi gën a mat, ndax moom la yonent bi jàngal saxaaba yi, wala benn la ci li yonent bi jàngal saxaaba yi. Te yonent bi nag la gën a mat, la gën a baax, la gën a wér moom la indi. Moo tax bu nit waatoon ne danaa julli ci yonent bi julli gi gën a mat, su jullee ci yonent bi julli gi dana ko doy moom salaatul ibrahime gii nii. Salaatul ibrahime nag salaatu gu am solo la. Am na benn waay boo xam ne nii égyptien la, Dañ ko tuumaaloon ba nangu passeport am, nangu passeport am, ay tuuma yuñ ko teg. Waaye daal nee na mu jaaxle lool, jàpp ci salaatul ibrahima di ko def rek, jàpp ci di ko def rek. Ba benn bis mu dem di julli ji, am comme dajeel kooku ne ko: waaye yow, lu tax ajjuma ji julli ji woon? Mu ne ko: man kat damaa ne woon ci xat-xat, am fu ñu ma téye woon. Mu laaj ko lu xew, mu wax ko daa am yu ma tuuma ba nangu sama passeport. Mu ne ko fan la? Mu wax ko barab baak yépp, ba wax ko sax ki téye passeport am bi. Nee na ma gis xar kanamu waa ji soppi ko. Mu ne ma: kooko de sama jarbaat la, kooko de sama jarbaat la. Dana ko waaye mu ne ko dañ maa joxoon rendez-vous sax, ma war faa delluwaat. Mu ne ko jarul ngay dem, yow toogal, moom dana la indil sa passeport boobu, dana la indil sa passeport boobu. Waaw, nee na waa ji nag indiwu ko, waaye yónnee na ma ko. Kooku kon mucc googu mu am mi ngi ko amee ci barkeb salaatul ibrahimiya, muy xisa bu wér bi nga xam ne ki ko dund nettali na ko. Kon salaatul ibrahimiya mi ngi noonu, salaatu gu gën la, salaatu gu am njariñ la, salaatu gu am doole la. Am na ku jigéen koo xam dafa bari woon ay jafe-jafe, ay difficulté, waaye daal muy def suba gu jot ginnaaw julleek fajar mu def salaatul ibrahimiya 100, balaa nelaw def salaatul ibrahimiya 100, saxoo loolu. Waaye gis na jeexital bu am solo ci dundam. Waaye am na benn bis nag mu gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi digal ko ne ko na mokkal 10 aaye njëkk ci suratul Kahfi. Nee na ba ma yeewoo laa gëstu gis ne 10 aay yooyu boo ko mokkalee day tax a mucc ci fitnatu dajaal, day tax nga mucc ci fitnay dajaal. Te moom bi muy gént gi yonent bi ko wax loolu xamu ko woon, nekk loolu yonent bi wax na ko, wane ne mokkal ko day tax a mucc ci fitna dajaal. Kon soxna soosu loolu mi ngi ko am ci barkeb saxal salaatul ibrahima 100 suba 100 ngoon, balaa tëdd ak bu jullee fajar, ba gis ci yonent bi mu digal ko mu mokkal 10 aay yooyu nekk surtout Kahfi. Soxna si ne damaa góorgóorlu sax ba far mokkal saatu sur saaru yëpp muy suratul Kahf. Am na ko dafa amoon feebar bu garaaw, maradun xatiir, muy ñaan Yàlla Yàlla saafara ko, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci salaatul ibrahimiya. Bis nag mu julli julli ba noppi rek gëmmentu dab ko, mu gént yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Ña toogoon foofu yonente bi di leen sotti ndox, ñu rang ba mu agsi ci moom, yonent bi sotti ko ndox ci yaramam yépp. Nee na ma ñaan yonent bi sàkku ci moom fi ma yëg mettit bi feebar bi, yonent bi teg ca loxoom. Nee na ci gént ma naan ah comme que yonent bi teg na sama loxo, teg na loxoom fii de danaa wér. Waaye nee na ba mu yeewoo lu bokk ci feebar boobu yëgatu ca dara dara. Kon salaatul ibrahima yi daal mi ngi noonu, salaatu gu am njariñ la, salaatu gu am solo la, bari ay ngëneel. Yu demee ca téereb imaamu Saxaawi yi alxawlul badi, dañ fay fekk mu indi fa nettali bu am solo, jëlee ko min tariqi Abil Hasan al Baghdadi ad Daarimi. Nee dafa gént gis Abu Abdullah Ibnu Hamid ginnaaw ba mu faatoo. Nee na gént naa ko gis ko ay yoon yoon, ne ko maa faala allahu bika, nu Yàlla jëflanteeg yow? Mu ne Yàlla jéggal na ma, yërëm na ma. Ma laaj ko waaw ban jëf lañ mën a jëf ngir dugg àjjana? Mu ne ma del julli 1000 rakka guddi ko jot, te rakka bu ci ne nga jàng ci 1000 xul huwallaahu ahad. Nee na ma ne ko laa atiqu daalika, loolu man mënuma ko, 1000 rakka, rakka bu ci ne 1000 lixlaas, loolu ma mënuma ko. Fa qaala lahu fa salli ala Muhammadin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama alfa marratin kulla layla.
Mu ne ma kon comme que mënoo ko guddi ko jot, del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 1000 yoon. Moo tax wax nañ ne kooku loolu la daan def guddi gu jot, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 1000 yoon. Moo tax jël nañ ci min tariq Abil Hasan al Baxdaadi yi, mu ne gis nañ Abul Hafs Alkaaqadi ginnaaw ba mu faatoo, nee na sang bu mag la woon. Ñu ne ko nu Yàlla jëflanteeg yow? Mu ne Yàlla jégal na ma, dugal ma àjjana. Ñu ne ko waaw, yow ci lan la la Yàlla jéggalee ba tax nga dugg àjjana? Mu ne man kat ba ma taxawee ca kanamu saa boroom, malaaka yi dañoo natt samay bakkaar mu bari lool, ñu peese samay julli ci yonent bi mu gën koo bari. Sun borom ne ma samay malaaka kat xool nañ say bakkaar, xool sa julli ci yonent bi, sa julli ci yonent bi ëpp, kon demal dugg àjjana. Xisa bii ma nettali ci Abul Hafs mi Seexul Xadim radiyallahu anhu nettali na ko ca Majmahun Nurayni, waaye nag indiwul tur wi, dane nag kenn ci gaayu baax yi. Kon julli ci yonent bi daal mi ngi noonu, ngëneel kese la, njëriñ képp la. Ñoo ngi dog ngant di jéggalu, di sant bu baax a baax Sëriñ Jibril Lo ci waxtaan wu matale wi, waxtaan wu am solo wi. Yàlla na Yàlla fay la yiw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.